Dinañu amal diisoog jëwriñ ji foofee ca Palais de la République ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci tàmbali waxtaan wa, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dikk na ci poñ yu bëri, ba ca jiitu di li nga xam te ni moom moo ñeel màggal 81eelu anniversaire bu massacre de Thiaroye, maanaam soldat sa nga xam te ni dañu leen boomoon foofee ca camp Thiaroye. Moom nag mu daal di xamal ndaje mi ni leen daal dina jot téere bi nga xam te ni ca la ñu def taarixu soldat soosé nga xam te ni faatoon nañ leen ca camp Thiaroye niki 1 fan ci weeru décembre 1944. Téere boobu nag mu ngi ko jot niki alxames yemook 16 ci weeru octobre 2025. Ci loolee moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sant bu baax ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko te na nga xam te ni noonee la saytoo liggéey bi ba mu àgg, wante itam mu nekk liggéey boo xam te ni lu am solo la ci wàllum taarix, waaye itam ci wàllum dëgg, wante itam la nga xam te ni am na ko ci ay mandarga ci sunum réew. Ci noonu itam mu daal di sargal professeur Mamadou Diouf mi nga xam te ni moom itam moo jiite woon kuréel gi doon saytu boobu lépp liggéey, doon ci ànd ak ay xeltukat, wante itam ñu seen xam-xam màcc ci wàllum taarix ak yeneen i kilifa. Ñoom ñëpp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye sargal na leen ci ay kàddoom. Mu daal di fàttali nag ni li nga xam te ni moom moo nekk gëstu deltu gannaaw loolee, rawatina nag jagleel ko ñi nga xam te dañu nekk ay jàmbaar lool ci Afrique, daan xeex ngir ñu moomaat sunu bopp wala ci yeneen i anam, dafa bokk ci li nga xam te ni dafay dëggal projet bi nga xam te ni dañ ko am, mu nekk projet panafricain ngir réewum Sénégal. Ci loolee nag moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sargal bu baax ki nga xam te ni moom moo nekk naataangoom bu réewu Kenya di son excellence William Ruto, gannaaw ba nga xam te ne ni dalal na ko, mu daal di bokk nag itam moom ca bëccëg ga ñu doon sargal ñi nga xam te ni dañu nekk ay héros ca réewum Kenya, mu nekkoon nag 20 fan ci weeru octobre 2025. Ca ba mu wéyalee waxtaan wi itam ba léegi, moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina sàkku itam ci gouvernement bi ñu fexe ba lépp loo xam te ni dëxëñ nañ ko ca téere boobee nga xam te ni jot na ko te muy dikkaat ca la nga xam te ni moo xewoon ca camp Thiaroye 1er décembre 1944, lépp loo xam te def nañ ko ca ci ak saytu, def nañ ko ci ay digle, ci am njàngale, wala itam ci loo xam te ni dafa nekk ay lu ñu war a def ay taxaw seetlu. Mu ne loolee nag nañu xool jël seen i matuwaay bu mat sëkk ba lépp ñu mën ko matale, rawati nag nga xam te ni noonu lañ koy xaare ci gouvernement boobu Sénégal. Ci loolee nag moom jiitu réew mi di sàkku ci ilimaani jëwriñ ji mu daal di amal am ndaje moo xam te ni des na ca waxtaan, wante mi xool naka la ñuy def ba waajal itam 81eelu anniversaire bi nga xam te ni ca la ñuy màggal massacre bu Thiaroye boobule, te mu war a am nag 1 fan ci weeru décembre 2025. Mu daal di wëyal waxtaanam ba léegi itam wax ci li nga xam te moo ñeel artu, wante itam na nga xam te noonee la ñu war a defee natt mu jëm ci wàllum koom, rawatina nag ci li nga xam te moo nekk budget ñu dëgmal. Mu daal di fàttali nag ni dépôt projet de loi de finance pour atum 2016 ci Assemblée nationale ni ko 15 ci weeru octobre 2025, bés bi nga xam te ne nii ca lañ doon ubbee session ordinaire unique bu parlement boobule, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di tatagal ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, di tatagal itam jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum koom, wàllum plan, wàllum coopération, jëwriñ ji yor lu jëm ci koom ak budget, wante tamit mbooleem ñi bànqoosoo ci gouvernement bi ca liggéey ba nga ñu def ngir nag amalu ko natt ci wàllum koom gi di wàllum budget bi. Loolu itam mu méngoo ak li nga xam te ni moom moo nekk seen bëgg-bëgg ci li ñuy woowee plan de redressement bi nga xam te ñu ngi nekk di ko doxal jamono jile, te loolee itam dugg ci li ñuy woowee agenda national de transformation, ñu porté ko ci seen gis-gis bi ñuy woowee Vision Sénégal 2050. Ci loolee itam moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam ne ni li nga xam te moo nekk session budgétaire boobule nekk na ndaje mu am solo ci waxtaan ci wàllum démocratie, wante tamit wàllum dëgg ak wàllum settantal. Loolee tax sax moom muy sàkku ci membre gouvernement bi yëpp ñu jël seen i matuwaay ca na nga xam te ni noonee lañ ko war a defee, ngir nag ñoom ci kanamu ñi nga xam te ñoo nekk way pëncum ndaw réew mi, lépp loo xam te soxla nañu ko rek ci bànqaas bu mu mën a doon ci wàllum politique ak bépp programme boo xam te ñeel na ko rek, ñu daal di koy baral ba liggéey ba mën a yemb. Ci loolee itam mu daal di xam rek ni danañu gën a yokk, gën a baral lépp lu jëm ci wàllum investissement war a jur ay xëy ci biir réew mi, lu war a jur ak yokkute, moo xam sax ci secteur privé bi ak beneen, wala itam loo xam te dana tax askan bi gën a nekk nekkin gu am solo ci biir réew mi yëpp. Ginnaaw loolu itam moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina wax ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko, jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum koom, wàllum plan ak wàllum coopération, ba ci jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum koom ak budget, ci li nga xam te ni noonee la nekkee farata jamono jile ngir ñu amal natt ci lépp loo xam te ni budget yi nga xam te ni nii plan de redressement économique et social bi nga xam te ni ñu ngi koy wéyal jamono jile dugg ci stratégie nationale de développement war na ko am.
Ci loolee itam mu ne nag ñi nga xam te noonee la ñu war a doxalee li ñuy woowee plan de redressement économique et social, daal dinay woo kii di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko mu fexe nag ba lépp loo xam te jëm na ci ay njëkk mu ñeel la ñuy jëfandikoo ci biir réew mi te tubaab di ko woowee denrée alimentaire, loolee ñu gën ko mën a saytu, wante tamit war koo mën a gën a ñoŋal ba li nga xam te ni moo di njëg gi moo gën a méngoo ak nekkinu askan bi, wante itam gën ko saytu ba ni askanu Sénégal di dundee ci seen biir du ñu am ay jafe-jafe, rawati nag ci la nga xam te moom la ñuy jënde, la ñuy xéewloo. Ngir nag daal di yokkuwaat lu jëm ci lu aménagement ak la nga xam te moo nekk dëkkin bi ci biir Sénégal, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci. Wax na itam li nga xam te moom moo nekk solo jamono jile ba bii ci biir réewum Sénégal la ñuy wax cadre de vie ci dëkkin bi ci biir Sénégal yépp, ñu jéem a xool naka la ñuy def ba gën a yeesalaat dëkkuwaay yi ak gox-goxaan yi. Mu daal di xamal gouvernement boobu Sénégal itam ci loolee ni nañu jël seen i matuwaay ci lépp loo xam te ni rek ñeel na ko, ngir fexe nag ba lépp loo xam te ñeel na ay dëkkuwaay mu jëm ci ay bërëb yu ñuy liggéeyee di fa jaaye wala yeneen bërëb yoo xam te ni nii dañu ko defar muy dalal aw askan, lépp loo xam te ñeel na wàllum kaaraange ga ca war a am, wàllum cet ga ca war a am ngir askan wi nekk ci nekkin bu mucc ayib. Loolu itam gouvernement bi jël ci ay dogal. Di loole itam moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy xamle rek ni moom jox na solo su am doole li nga xam te ni moom la ñuy woowee programme de modernisation des marchés et espaces commerciaux, maanaam di programme boo xam te ni nii ca ñuy yeesalaat njaba yi nekk ci biir réew mi ak boolem béréb yoo xam te ni rek dañ fay amal njënd ak njaay. Loolee taaral xar kanam ba, waaye tamit gën ko méngale ak jamono. Moom njiitu réew mi nee na jox na ko solo su mat sëkk. Moom njiitu réew mi itam daal dinay sàkku ci jëwriñ ji nga xam te ni moo yor lu jëm ci wàllum alam gi ak jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum urbanisme ak gox-goxaan yi ci biir réew mi, ba ci sax jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum assainissement, ñu liggéey liggéey bu am solo ba ci li nga xam te ni moom la ñuy woowee ay mbalit ak yeneen xeeti mbir yoo xam te ni dafay xëy na di ñàkk a taaral gox yi ak gox-goxaan yi. Loolee ñu am ci liggéey bu am solo. Bu ko defee nag na nga xam te ni noonee lañ koy saytoo mu gën a yemb. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam dikkaat na ci li nga xam te ni moom moo nekk nañu war a taarale gox yi, def fa ay gàncax itam ba lii nga xam te moo di gox geeg gox goxaan yi mu nekk dëkk yoo xam te dëkk yu am solo lay doon, wante itam yoo xam te dana méngoo ak jamono ci nañu ko bëggee. Wax na itam ci lu jëm ci wàllum agenda, maanaam bëgg-bëgg yi nga xam te am na ko, moo xam ay tukki yu mu jot a def ak yi nga xam te daf koy waaj. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay sant bu baax naataangoom ba nekk ca réew bu Rwanda di son excellence Paul Kagame. Mu ni ca na mu ko teertoo teertu gu am solo ca ndaje ma nga xam te nii amoon na ko foofee ak moom, ab tukki bu doxoon ci digganteem ak kilifay réew moomule te mu amoon diggante 17 jàpp 19 ci weeru octobre 2025. Mu ne loolee itam nekk na lu am solo ci jokkalante gi dox ci diggante réew bu Sénégal ak réew bu Rwanda. Ci loole itam mu ne am na itam ak cant ak ngërëm goo xam te jagleel na ko naataangoom ba ca nekk réewum Kenya di William Ruto, moom itam ci na nga xam te ni teertoo na ko foofe diggante 19 jàpp 21 ci weeru octobre 2025. Ngir nag daal di jeexal kàddoom, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xamle ni dina jiite niki alxames yemook 23 ci weeru octobre 2025, maanaam tey jile, ndaje mu njëkk mi nga xam te ni war nañu koo amal ngir waxtaane lépp lu jëm ci wàllum agro-sylvo-pastoral, di benn conseil supérieur d'orientation. Noonee la ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamle. Ginnaaw loolu itam yeneen i jëwriñ jël nañ kàddu gi wax, ku ci demee ni jëwriñ yor lu jëm ci wàllum communication ak télécommunication ak xarala yi, moom tamit daal dina dikkaat ci li nga xam te moo jëm inclusion jëm ci wàllum xarala yi fii ci biir Sénégal. Jëwriñ ju yor ci lu jëm ci wàllum ndox mi ak assainissement daal dina xamle liggéey bi fan la toll ci xeex li nga xam te ni moo jëm mbënn mi ci biir Sénégal. Jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum urbanisme, collectivité territoriale yi ak wàllum aménagement, moom tamit daal dina wax ci saytu gi nga xam te ni def nañ ko ci wàllum koom mu ñeel li nga xam te moo di gox yi ak gox-goxaan yi ca nañu leen doon yore. Wante itam ci ndaje moomule jël nañ fa ay dogal ci ginnaaw bi nga xam te ni nii conseil bi dajaloo na, daal dinañuy adopté projet de décret bi nga xam te ni mooy ñëw sos waaye tamit fixé li nga xam te moom moo nekk saytu kër gi nga xam te ni moom la ñu fas yéene taxawal, tudde ko Commission nationale de coordination de la lutte contre le blanchiment de capitaux, di kër goo xam te ni dafay xeex lépp lu jëm ci lewal xaalis bu lewut, weexal xaalis boo xam te ni daganut, wante itam xaalis bi nga xam te dañ koy dugal ci ay fitna di ko woowee financement du terrorisme ak mbooleem loo xam te dafa ñeel ay ngànnaay yu mën a indi ak loraange. Kër googu nga xam te moo ko war a saytu itam taxawal nañu ko. Daal dinañu taxawal itam projet de décret bi nga xam te mooy jëm ci lu jëm ci saytuwaat ak gëstuwaat Mboolem nit ñi nga xam te ni xëy na dañu nekk di liggéey ci ay bërëb yoo xam te ni dañuy laal ay koppar te xëy na ñu nekk ci yeneen i secteur. Loola tamit naka la ñuy def ba xeex lépp lu jëm ci seetal xaalis bu lewut yi tamit googee di ak kuréel gu yees itam daal dinañuy adopté li nga xam te moo nekk projet de décret bi. Wante tamit projet de décret bi nga xam te ni mooy fixé lu jëm ci wàllum redevance, jëm ci wàllum régulation ci secteur pharmaceutique, njaay ak jënd lu jëm ci wàllum garab yi ñuy jëfandikoo ngir faju. Loole yi tamit daal dinañ koy saytuwaat, xoolaat bu baax a baax. Gannaaw loolee itam gis nañu ci biir ndaje ma am na ay dogal yu bëri bëri yoo xam te jël nañ ko de ay nit ñoo xam te ni tappal nañ leen ay ndombal tànk ak ñoo xam te ni itam jëlee nañ leen ca bërëb ya ñu nekkoon yóbbu leen feneen, ak ñi nga xam te ni aussi dañu dem à la retraite. Soxna Aminata daal, lii ci ak tënk mënees na ko jàpp ci li xewoon ca ndajeem xelukaayu jëwriñ yéen ki démb.
Am na solo Ismaïla, di ko la jaajëfal bu baax a baax ci leeral gi. Buri, ban jàngat ngay def ci conseil des ministres ak yenn ci ay points yi nga xamante ni jot nañ ko waxtaanee ni ki démb?
Bon, man ñaar moo attiré sama attention, muy benn ñeel communication du président de la République, mooy pàcc bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel amélioration concertée de l'aménagement et du cadre de vie des populations. Yaakaar naa même dans l'intitulé ça englobe li nga xamante ni nii mooy cëslaayu yenn ci mesures yi nga xam ne nguur gi jël na ko ngir li nga xam ni nekkin la ci suñu nekkin, li nga xam ni ñun ñëpp a ko bokk, muy mbedd mi, barab yi nga xam ne ay nit ña ngi fay liggéey, mu dëppook jamono, maase ak jamono. Parce qu'il faut saluer, ñëpp saluer nañ, yaakaar naa tous les Sénégalais, les démarches yi nga xam ni le ministère bi ñu dénk wàllu intérieur biir réew mi mi ngi koy mëne ci lépp loo xam ne espace public la, lépp loo xam ni occupation anarchique la, nit di taaju wala di liggéey wala di toog foo xamante ni xëy na li ñëpp bokk la, mbeddum buur la, ñu fexe ba mbeddum buur boobu noonu ku ci ne la fay sa àq ak yelleef ñu sàmmante koog la nga xamante ni nii loolu la loi wax, loolu la sa dem ak dikk laaj. Dañ koy saluer, mais il faut savoir que loolu dafa laaj accompagnement et je pense que tey même dans l'intitulé du président ci loolu lay inciter, c'est-à-dire que loolu ñuy nekk di def muy cette opération là mu baax lool, ñu mën ko encadrer. Par quoi? Mu nekk benn dialogue, parce que bu ma lire partie bi mu naan la gestion inclusive et responsable du cadre de vie des populations demeure un élément fondamental de la modernisation des villes et communes. Cela veut dire que même opération yooyu noonu nañ ciy ànd ak boole ci ñëpp, mu bañ a nekk loo xamante ni dañ koy def dans la précipitation, sóoraale aussi ñi nga xam ne même bu dee fa ñu nekk du yoon, yoon tegu leen fa wala prévoir uñ ko mu doon ay barab yoo xamante ni xëy na peut-être ñoom war nañ fa nekk, mu nekk loo xam ne dialogue lay nekk, ñu boole ci ñëpp pour que réeroo bañ a am, pour que frustration bañ am, pour que tamit njeexital ya muy am sur le plan économique, parce qu'il faut savoir que ña fay nekk tamit ñëpp ay sénégalais lañ. Am na ñoo xam ne ña nga ca barab waaye xamuñu ni fii ñu nekk waruñu fa nekk. Benn jour dama gis benn vidéo, benn waay moom fi mu installé wu benn centre électrique la, c'est-à-dire benn zone boo xamante zone yi nga xamante nii tey yenn jéeye bu amee ci yenn côté mara day taali, les agents de la Sénélec foofu la ñuy jaar pour mën koo régler. Waaye exactement, trouvé nga le mot, poste courant bi, ci poste courant la installé wu def fa place am. Kooku xamul, xam nga, mais da nga koy fekk fa mu nekk, nga wax ko lii nga nekk danger la, lii nga nekk nii jéeye mun na ci am, pour que mu mën a comprendre. Donc j'ai apprécié cette gestion inclusive là pour que mbir ya bañ a tàbbi ci leneen, notamment sur le plan économique, mais aussi leneen loo xam ne xëy na peut-être souhaité wuñ ko. Beneen partie bi, toujours dans cette dynamique, muy mettre les dispositions et mesures afin de favoriser le développement d'un urbanisme commercial maîtrisé qui préserve les espaces aménagés, la sécurité et la salubrité publique ainsi que le cadre de vie des populations. C'est-à-dire que war nañ dem ba yegg benn moment boo xam ni barab yooyu ay nit di daanee seen doole, muy ay barabu jaayukaay, nit ñi nekk dans un cadre boo xam ni du ñu jël fa tali fa oto ya war a jaar, tali ya occupé ko, du nekk zone yoo xamante ni nii xëy na peut-être pëcc ba dafay nekk ba même l'organisation dafay poser problème. Donc je pense que loolu ci ay mesures d'accompagnement, mais surtout la mise en œuvre du programme de modernisation des marchés et espaces commerciaux. Je pense que lii nag mooy solution bi, c'est-à-dire que nit ñi naam, bon, même bu fekkee ku ci nekk ak sa interprétation, ñenn ñi nañ jàpp ne xëy na peut-être déguerpissement beeg yenn yi mun na nekk dañoo mettre les charrues avant les bœufs, c'est-à-dire que moderniser espace yi, aménager des espaces pour que nit ñi dem fa, xëy na peut-être moo waroon jiitu. Mais comme que nguur gi ñoom xalaat nañ ci, je pense que lenn la luy dolleeku ci cette mesure ou bien cette opération bi ministre de l'Intérieur di mener, c'est-à-dire que lépp mu am lu ko accompagner, fexe ba ku ci nekk mu am ay barab yoo xam ne xam nañ ni fii jaayukaay la, mais ca jaayukaay yooyu noonu ñu organiser ko d'une manière boo xamante ni kenn du lor sa morom, ñay jaay du ñu lorante seen biir, ña nga xam ne ñoo fay dem tamit di dox yitte, ñoom it occupation bi dinañ ko tëralee noo xamante nii dinañ mën a vaquer à leurs occupations. Di nga ñëw def sa ndugg, def say occupation, bu dee da ngay def shopping, bu dee yëre ngay jënd, moo xam lu mu mën a doon, ñu organiser ko. Et je pense que tey c'est une bonne mesure parce que Il faut savoir que mën na def des victimes sur le plan économique. Tey nit mën na nekk ci benn barab, moom laay wax, on est dans un pays boo xam ni nit ñi teelu ñu leen sensibiliser ci lu bari. Et maa ngi ko doon wax la fois dernière, lu ci bari aussi maire yi joué nañ ci rôle bu am solo ci occupation anarchique boobu noonu. Ka ko def, da nga gis koo xam ne place ba ñu koy jëlee, ka fa teg mooy maire yi. Kooku dafay jàpp ni mi ngi dans ses droits, fa mu nekk moo fa war a nekk, alors que bu ñu xoolee mairie ba sax la mu def tegu koon fenn. Mooy waral cette gestion, nu ñu koy waxee, inclusive bi nga xamante ni nii dafay boole ñëpp, mu am une communication pour que ku ci nekk xam ne ah kon nekk te man fii ma nekk waruma fee nekk. J'ai vu hier benn vidéo, benn waay, benn journaliste di ko laaj, mu ne au fait ñun ñi ngi ànd ak nguur gi, xam nañ li ñuy def suñu njariñ la. Ki ne kooku comprendre na, te kooku dafa dañu communiquer, am na communication bi yegg si ci moom ba mu comprendre ni lii ñuy def njariñ la pour moom, mais aussi pour Sénégalais yi nga xam ne bu ñu génnee seen i kër war nañ mën a jaar ca yoon war ñu war a jaar, du am benn gàllankoor. Donc pour man décision yu am solo la et nañ ko topp, nañ ko topp, fexe ba accompagner ces personnes yi nga xamante ni tamit ñi ngi ci ay secteur di fa yëngu, te secteur bu am solo la. Secteur informel li ci nekk ci nit kenn xamul nu mu toll. Tey l'économie du Sénégal, pourquoi ñun suñu dëkk yi état créé wul des mécanismes yoo xamante ni ku liggéey wala ku jàng wala nga jàng métier wala nga jàng xam-xam mën a liggéey? Lu tax du am impact trop ci suñu nekkin? Boo xoolee ñëpp a ngi dund, ñëpp a ngi kaf, ñëpp a ngi foo, ñëpp a ngi ree, ñëpp a ngi lekk, parce que dafa am benn secteur informel boo xamante ni lu bari li état garantirul ñenn ci ay doomam, secteur informel boobu noonu ñoo koy assuré. Tey ku ne xam na ni Sénégal même njàng ak njàngale buñ koy wax, école nasaraan si kese la ñuy wax, ñi état formé ci école tubaab yi, mais daf ci am beneen secteur boo xamante ni ñooñu ca daara ya la ñu génnee. Malheureusement nag, depuis belle lurette musuñu xalaat comment créer des projets yoo xamante nii même ñooñ daara yi, ma ci doomi daara yi, ñu fexe boole leen ci système mu état ba ku ci génn doo xalaat rek xëy na peut-être jaay rek laa mën a def, wala bu ma génnee daara jàngale wàllum diine kese laa mën a def. Mais nit ki xam ne même bu jàngee xam-xamu diine, jàng làkku arab, état dina ko garantir des moyens yoo xamante ni ka jàng école tubaab wala français, cursus ba muy topp moom it mën na ko topp ngir am beneen métier bu bokkul ak jaay kese. Situation la nag boo xam ne am na fi, ñu génnee ci secteur yooyu noonu, ñu ci bari ci secteur commerce bi la ñuy yëngu, ñu ci bari ñu ngi dans d'autres domaines yi nga xamante ni nii ci wàllu ñiy def wàllu artisan la. Donc ñooñu il faut que état teg des moyens yoo xam ne dañ koy encadrer, parce que situation bu amee mënoo ko jàllax rek sànni, mais di nga ko encadrer, prévoir comme programme bi ñu wax de modernisation des marchés. Marché yi bu ñu ko moderniser, mën nañ ko organiser d'une manière boo xamante ni ku ne di nga ci gis sa bopp. Récemment bi ma demee Cap-Vert, dañu dem visiter benn marché, mais marché bi pourtant taxu koo rëy, mais fexe nañ ba teg ay étages yoo xam ni du béton, du ciment béton ak kii nii, du béton armé yooyu noonu, coulage yooyu métti yooyu noonu, dañ ko préfabriqué. Yëg nañ ba kii ci kaw, mais boo xoolee dañ ko préfabriqué, mu nekk ay étages yu jóg. Un marché très bien organisé, amul càmbar càmbar, ku ci nekk ñu tegal te ku ci nekk yaa ngi sa secteur di jaay li ngay jaay, ba ci ñuy jaay lekk aménagé na leen benn espace boo xam nit ñi nañ fa toog, nga mën fa jàll doxi sa soxla. Mais boo xoolee ay fabriqué la. Donc yooyu, dans le programme de modernisation des marchés, mën nañ dem vers ça. Occupation anarchique mën nañ ko régler par des moyens yoo xam ne inspiré wu ci d'autres pays ni ñu koy defee, pour que lépp mën a yemb, bépp décision bu ñuy jël nit ñi xam ni seen njariñ la, waaye finalement lépp dafay dellu ci l'intérêt collectif moo ëpp solo. Et je pense que loolu ça passe par la communication, et je pense que avec l'annonce ou bien la communication du président de la République, les autorités compétentes dinañ ci gën a bàyyi xel pour que yooyu noonu, décision yooyu noonu mu njariñ nit ñi dox, lu ñu koy waxee la libre circulation des personnes et des biens, mais aussi ñan nekkoon ca barab yooyu noonu mu bañ a am un impact, parce que quoi que l'on puisse dire aussi ay soutien de famille lan, ku ci nekk yaakaar nga ci njaboot. Loolu benn pàcc la bu attirer sama attention. Beneen bi mooy le projet bi Ismaïla wax, le projet de décret relatif au contrôle et à la supervision des personnes assujetties du secteur non financier en matière. C'est-à-dire que tey ñu ngi wax wàllu blanchiment de capitaux, ñu ngi topp ay nit, des cellules comme CENTIF def nañu ay rapports et tout, mais par la suite topp gi, est-ce que dañuy topp ña nga xamante ni ñoom la rapport tudd rek, après jeex na quoi, dañuy nekk comme li tubaab di wax di nelaw, jàpp ni lépp yemb na? Il va falloir benn supervision, war na am benn contrôle permanent, parce que même boo ko xoolee ci pàcc boobu noonu, pour ce projet de décret boobu noonu, dañuy wax sax pour lutter contre le blanchiment de capitaux, le financement du terrorisme et de la prolifération des armes de destruction massive. C'est-à-dire que tey malgré xeex yi ñuy mener actuellement, donte am nañ nit ñu topp, mais il faut savoir que nekkuñu à l'abri du danger. Tey je parle même sur le plan fii Sénégal, dégg nañ fi lu nekk, dégg nañ fi ay nit yu enrichir seeni alal kenn xamul fu ñu ko dugal, dégg nañ fi ay nit yu jënd ay armes te armes yi matériel bi mënuñu la wax ni fii la jaar.
Wala ci yan anam lañ ko jëfandikoo? Sénégal fii dégg nañ fi des hommes d'affaires ñu ne jox nañ leen ou bien état daf leen defal li nga xam ne moom la ñuy woowee ay certificat nominatif d'obligation. Pourquoi? Ñu ne pour la fourniture d'équipement ou bien d'armes, d'équipement de sécurité. Ba tey jii du sénégalais bu la mën a wax équipement de sécurité yooyu noonu lan la, am na wala déet, wala bu amee équipement de sécurité yooyu fan lañ ko dugal. Donc cela veut dire que ni ngi wax la reddition des comptes, mais bu mu tax ñu nelaw. Y a des gens qui se sont enrichis, am na ay nit yor alal denc ko fenn. Déggoon nañ fi des achats yi nga xamante ni ci wàllu arme la. Loolu veille moo koy xeex, bañ a nelaw moo koy xeex, teg des mécanismes yoo xamante ne tax lu ne ñu topp ko, ku ne ñu xam la ngay yëngu, mu nekk benn secteur boo xamante ni xëy na peut-être état na ci teg gët, lépp lu jaar joyanti ngir wattul sénégalais yi seen i kaaraange, ñu mën ko def selon les textes, selon les règles, selon loi yi nga xam ne Sénégal mettre na ko en place.
Am na solo Boury. Ginnaaw loolu mu nekkoon li nga xamante ni moom mooy conseil des ministres bi ñuy.